Kashiful Elbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you.
Ragal Yàlla mooy taqwa. Taqwa lim ñu ci waxoon wala li ñu ci Cheikh Tidiane waxoon, dégg nga, mooy imtisaalul awaamiri wajtinaabu nawaahi fi zaahiri wal baatin min haysu yarda la min haysu tarda. Comme ni mu ko firee ci xaqu tasawuf, daanaka taqwa itam noonu rek la ko firee, te moo topp ndigal yi, bàyyi tere yi, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci lu Yàlla gërëm duut yow la nga gërëm. Loolu mooy taqwa. Bàyyi nag radiyallahu anhu mu ne dëgg-dëgg mbóot mi foofu la nekk, ci taqwa la nekk. Mu ne parce que boo xoolee mboolem li Yàlla bind, li mu koy jaayee mooy taqwa, mooy ragal Yàlla. Bu dee aljana, ragal Yàlla la wax ne ñoom ñoo fay dugg. Wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqina la wax. Na ngeen daw ngeen jëm ci seen borom bi nga xam ne amal na aljana boo xam ne moo gën a yaatu asamaan, gën a yaatu suuf. Mu ne waaye ñi ragal Yàlla ñi ñoo fay dugg. Kon taqwa ngo bu dee aljana nga bëgg. Bu dee wërsëg nga bëgg itam, mu ne il faut taqwa rek. Taqwa bi mooy lan? Mu ne mooy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasibu. Loolu laa Alquran bi wax. Képp ku ragal Yàlla, wa man yattaqillah, ku ragal Yàlla, yaj'al lahu maxrajan, dina la defal bunt boo génnee xat-xat boo mën a nekk rek, dina la defal bunt boo mën a génnee ci xat-xat boobu. Mu ne wa yarzuquhu, te dina la wërsëgal, min haysu la yaxtasib, loo xam ne sax yow yaakaaroo ko woon ci wërsëg. Kon ragal Yàlla ndeke ci ngay amee wërsëg. Bu fekkee xam-xam nga bëgg ba tey, mën a ragal Yàlla. Yàlla wax na ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, man Yàlla ma xamal leen. Kon bu dee wërsëg nga bëgg, ragalal Yàlla. Bu dee xam-xam nga bëgg, ragalal Yàlla. Bu dee aljana nga bëgg, ragalal Yàlla. Lépp loo bëgg rek, na nga ragal Yàlla dëgg-dëgg. Kon lan mooy ragal Yàlla? Moo tax Alquran ne na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Na ngeen ragal Yàlla, wax nañ ko, moom mooy zahir bi. Dëgg-dëgg ragal bi nag moom mooy baatin bi. Mooy baatin bi. Lu tax mooy baatin bi? Parce que Yàlla itam, loo xamut mënoo ko ragal. Loo xamut dëgg-dëgg mënoo ko ragal. Léegi nag, naka ngay def pour nga mën koo ragal? Da nga koy xam. Soo xamee Yàlla dëgg-dëgg xam, nga door koo mën a ragal. Am na koo xam ne xam na Yàlla waaye taxul mu ragal Yàlla. Waaye ki xam dëgg-dëgg Yàlla dafay ragal Yàlla. Lu tax mu ragal Yàlla? Parce que dafay xam ne Yàlla amul kenn koo xamante ne sa góorgóorlu tax na nga am ci moom dara. Amul kenn koo xamante ne sa mooy tax na nga am ci moom, nga ñàkk ci moom dara. Yàlla xoolul loolu. Lu ko soob lay àtte ci jaamam. Loolu nag mooy machiatullah, coobe rek Yàlla. Coobe rek Yàlla, képp ku ko xam di nga xam ne Yàlla moo war a ragal, jara ragal dëgg-dëgg. Parce que da nga gis koo xam ne liggéey na ba toll ci dayoog maqaama, ci dayoog martaba ci Yàlla, waaye yaa mu xëy rek Yàlla sëlbu ko, suufeel ko ba mu gën a suufee ñëpp. Te loolu ki ci misaal bi ñu ci war a jàngee mooy Iblis. Iblis wali Yàlla la. Iblis fu ñuy su jootee ci kaw suuf, su jot na fa, jaamu na fa Yàlla. Foo xalaat ci kaw suuf rek, Iblis su jot na fa, jaamu na fa Yàlla. Waaye ana tey fan la mujj? Faxruj fa innaka rajimun. Foofu la mujj ak Yàlla. Faxruj, léegi génnal sama pays bi. Fa innaka rajimun, yow kuñ dàq nga. Rajim mooy kuñ bombardé. Rajama maanaam bombardé na. Iblis dañ ko bombardé, génne ko. Fa innaka rajimun. Ci koo xam ne jaamu na Yàlla fu nekk. Yaa ngi dégg wax ji. Fan la mujj? Mooy Yàlla ne ko dàq, dàq naa la, génnal. Loolu ku nekk war na ci bàyyi xel. Moo tax bul naw sa bopp ci sa jaamu Yàlla, bul naw sa bopp ci sa xam-xam, bul naw sa bopp ci sa xaal, bul naw sa bopp ci sa benn martaba. Parce que Yàlla falul la ngir dara, falul la ngir askan, falul la ngir sa martaba, falul la ngir sa góorgóorlu, falul la ngir da nga rafet, falul la ngir da nga am xaalis, falul la ngir da nga bokk ci beneen askan. Déedéet, Yàlla soxlu loolu ci yow.
Lim soxla ci yow rek mooy at taqwa. Moo tax mu ne ci tabaski: lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Man Yàlla, mu ne yàpp jotut ma. Seen yàpp yi ngeen di rendi tabaski bi taxul ngeen jot ma de. Mu ne deret ji aussi, wala dimaa'uha, deret ji itam taxul ngeen jot ma. Mu ne li ma mën a jot dëgg-dëgg mooy taqwa. Kon nekk ci taqwa ngay jaar pour nga mën a jot Yàlla. Kon lan mooy dëgg-dëgg taqwa? Dëgg-dëgg taqwa mooy fa firru ilallaahi, ngeen daw jëm ci Yàlla. Ndax Yàlla dafa am feneen fu mu nekk ak fu mu nekkul? Yàlla amul espace, amul fu mu nekk bàyyi feneen fi, amul benn espace booy wëlbatiku sax amu fa. Du ci kanam, du ci ginnaaw, du ci kaw, du ci suuf, du ci ndeyjoor, du ci càmmoñ, du ci biir, du ci biti, lépp la fees. Wala mu ne walillahi mashriq wal maghrib fa aynama tawallu fa samma wajhullah. Penku bee xarfu bi yëpp yëpp maa ko moom. Foo jublu rek fa samma wajhullah, mu ne foofa sama jëmm jàng fa. Foo jublu rek. Léegi foo jublu nag yow ci nga bokk. Yow ci xibla bi ñuy jublu yow ci nga bokk. Balaa ngay jublu feneen, jublu ci sa bopp. Moo tax ittaqullah xaqa tuqaati, ragale Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla ak rëyaayam. Wax na ne man xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm ak ni mu rëyee. Ba noppi mu ne inni maakum ayna ma kuntum, man maa ngi nekk ak yéen fu ngeen mën a nekk. Wallahu bima taamaluuna basirun, Yàlla xam na lépp lu ngeen di jëf, moom xam na ko, mu ngi ci teg bëtam te mu ngi nekk ak yéen. Te moom moo gën a yaatu asamaan, moo gën a yaatu suuf. Yow doo xool ci sa bopp. Wa fi anfusikum afala tubsirun, loolu la Alquran waxoon. Waaye yéen xool leen seen bopp. Loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Waxtu woo àggee foofu nga gis xaqiqatan ni mu nekkee ak yow, nga xam ne kii moo jar a ragal. Parce que ki ñëw nekk ak yow du yaa ko fa indi, te heure bu ko neex itam mu génn ci yow dem. Te xéefir bi waxoon ne allah kulli shay'in ma xala Allah baatilun, xanaa xamu leen lu Yàlla denc moom loolu neen lay doon. Yaa ngi dégg wax ji? Kon kooku ana yow fan nga ko féetee? Bu fekkee ne yow dem nga ba am cër bu kawe, nga yaakaar ne yaa fa yóbbu sa bopp, mu ne la déedéet, alfailu huwa Allah. Yow la nga def ba àgg ci cër bu kawe bi sax du yow, man la. Parce que alfailu, kii jëf, huwa Allah, mooy Yàlla. Yàlla mooy kii jëf. Xataa yow kii jëf ci yow moom la. Léegi yow loo def? Kon joxal sa bopp Yàlla. Loolu mooy ragal Yàlla. Joxal sa bopp Yàlla. Yow nga jële fi yow li nekk ci yow te nga foog ne mooy nekk gi te nekkul, jële ko fi, nga amal Yàlla subhanahu wa taala. Waxtu woo amalee Yàlla rek ak nga ci xaqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Lu tax dëgg-dëgg ragal Yàlla? Parce que boo amalee Yàlla, gëm na Yàlla moom moo gën a màgg lu nekk, moo gën a yaatu lu nekk. Yaa ngi dégg, da nga gis ne yow yaa ngi ci biiram, te moment bi nga nekkee ci biiram yow nekkatoo, parce que munoo nekk ci biir payam bi nga nekk mu nekk, loolu mënta nekk. Su boobaa yow àggagoo ci wéetal Yàlla bi Cheikh Tidiane doon wax, xaqiqatu tawhidu la tudraku ma daama anta muwahhidun wallahu muwahhadun fa samma isnayni fa ayna tawhidu. Jëli Cheikh Tidiane waxoon, dëgg-dëgg tawhid du ngeen ci àgg mukk feek yow yaa nga fa di wéetal Yàlla, Yàlla nekk fa ki ñuy wéetal. Cheikh Tidiane mu ne ñaara nga fa di kon, mu ne loolu du tawhid. Fa ayna tawhidu, ana tawhid? Tawhid amu fa. Kon dëgg-dëgg tawhid mooy nga wéetal Yàlla ba yow nga dem ba nga disparaître yow, parce que yow yaay kii jeex, Yàlla du jeex, amut fu mu commencé, amut fu mu yem. Waxtu woo àggee foofu, àgg nga ci dëgg-dëgg taqwa. Taqwa mooy kan? Mooy koo xam ne xaatiram du dem ci lu duhut Yàlla, du xaatir lu duhut Yàlla. D'ailleurs dem na moom ba nekkatut. Kooku mooy ki àgg ci dayob taqwa. Léegi yow soo nekkatut fii, lan moo fi nekk? Huwal awwalu, moo fi njëkk, ki fi njëkkoon moo fi nekk. Boo fi jógee ko, ku fi ne? Huwal aaxiru, moom moo fi mujj bu fi lépp jógee ko. Boo fi jógee ko, foo jëm? Ñu ne dellu nga ci moom. Anamu? Ñu ne dafa làqu. Huwal baatinu, nee na man maay làqu. Bi nga fi nekkee itam mooy problème bi. Kan nga fi nekkal? Mu ne man maay zahiru, huwa zahiru. Léegi yow ana nga ci yi ñeent yëpp?
Yow ana nga ci yii ñeenti yëpp? Ak ban fan nga ci mën a génnee? Yow fan nga ci mën a génnee? Amut. Moo tax ittaqullaa xaqa tuqaatihi, ragalal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Mu ne wala tamuutuuna illa wa antum muslimun, bu leen dee lu dul da ngeen nekk jullit. Lan mooy muslim? Lan mooy muslim? Yonentu waxoon nañu ne muslim, al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Mu ne jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Waaw kay, yonentu dafa précis de. Jullit mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ ak ci sa loxo. Feeg yow nag làmmiñ bi yaa ko moom, kenn muccu ci. Feeg loxo bi itam yaa ko moom, kenn muccu ci, kenn mënu ci mucc. Parce que làmmiñ bi làmmiñu nit la, loxo bi itam loxo nit la. Te Yàlla waxoon na ci hadisul qudsi ne jaam bi du deñ di def nawaafilal xayri, di sàkku jege ma ba ma nekk sa làmmiñ bi. Waaw, léegi nag questionné sa bopp. Léegi sama làmmiñ laa yor wala làmmiñu Yàlla nga yor? Bu fekkee sa làmmiñ nga yor, xamal ne kenn muccut sa làmmiñ de. Lu mu yàgg-yàgg di nga jëw nit, lu mu yàgg-yàgg di nga wax lu dul dëgg, lu mu yàgg-yàgg di nga wax luy lor nit, parce que làmmiñu nit nga yor. Loxo bi itam naka noonu, lu mu yàgg-yàgg di nga ci wuruj nit, di nga ci dóor nit, di nga ci gaañ nit, di nga ci wax yeneen ak di nga ci jëlal nit. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp di nga ci lor nit, parce que loxo nit nga yor. Te Yàlla daf ko tere woon. Lu tax mu tere ko ak nu mu koy teree? Mooy laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hatta uhibbuhu, iza ahbabtuhu kuntu sam'uhu. Su ma la bëggee, iza ahbabtuhu, su ma ko bëggee, kuntu, dama koy doon, kuntu sam'uhu, dinaa nekk déggam bi, sam'uhu, dinaa nekk déggam bi, wa basaruhu, dinaa nekk gisam bi, wa lisaanuhu, dinaa nekk làmmeñ bi, wa yadayhi, dinaa nekk sa loxo bi. Te loolu la yonentu waxoon ne ci la nit mën a muccee. Loxo bi ak làmmeñ bi, feeg mu ngi nekk làmmeñu nit ak loxo nit, kenn mu ci mucc. Waxtu wu nekkee làmmeñu Yàlla ak loxo Yàlla nag, su boobaa nit ñi mën nañ ci mucc, parce que Yàlla du lor jaamam. Yàlla du lor jaamam mukk, parce que rahmatullahi waasiatun, yërmande Yàlla dafa yaatu. Loolu la waxoon, sama yërmande gi dafa yaatu. Yàlla am na yërmande gu toll ni ci jaamam, lu neex jaam bi def. Yaa ngi dégg, jaam bi ñëw ak moom ak bàkkaar yu fees dell, mu ne ko dugal aljana. Comme yëg nga ne rek man maay sa borom, te yëg nga ne tooñ nga ma, tooñ gi nga ma tooñ, yëg nga ne tooñ nga ma, jéggalu nga ma, aljanaa ngi nii, la porte est ouverte. Yaa ngi dégg wax ji? Loolu la waxoon. Yàlla dafa wax ne tooñ leen ma, ngeen jéggalu ma, ma jéggal leen. Su ngeen ma dun tooñ di ma jéggalu, ma jéggal leen, ma jëlee leen fi indi ñu may tooñ di ma jéggalu, ma jéggal leen. Dégg nga wax ji? Te kooku lum ci namm, lum jubli ci loolu mooy mu yëg ne Yàlla la rek, mu yëg ne ñun nañ yëg ne moom Yàlla rek la. Waxtu woo yëgee ne Yàlla la, nga tagg ko ne ko yaa yow rek yaa Yàlla, kenn nekku fi ku dul yow, ku ñuy jéggal ak ku ñuy baal ak ku ñuy dugal safara, ku ñuy amu fi, yow yaa fi ne rek. Mu ne la baax na, maa fi ne, mu dugal la ci PM bi. Te moom PM bi aljana la, aljana la, parce que wax na ne am na ñoo xam ne dañ dugg aljana sax, waaye su ma leen feeñoo seen aljana ji, mujj gi seen aljana bi da leen di soofa soofa soof ba dañ fay mujj génn fa fekk ma fu ma ne. Comme dëgg-dëgg Yàlla dàq aljana. Kooku nag ki nga xam ne àgg na ci xaqa tuqaati yi, mooy ki dem ba nga découvrir ni Yàlla nekkee ci sa xol bi, ni mu feesee sa nopp yi, ni mu feesee sa bët yi, ni mu feesee sa làmmiñ, ni mu feesee sa loxo yi, ni mu feesee sa tànk yi, nekk cër yépp mu fees ko dell. Léegi lépp luy insaaneetu ci yow, lan mooy insaanu nit? Lan mooy loolu? Lu muy firi? Al insaanu mooy ki fàtte. Su boobaa fàtte gi dañ, parce que Yàlla bu feeñee say nopp, feeñ say bët, feeñ sa làmmiñ, sa bakkan, feeñ sa loxo, feeñ sa tànk, am lu fa des? Dara desatul fa. Sa mboolem cëri jeex na. Kon na nga dikkee woon, na nga jóge ko woon ci moom itam, noonu da nga delluwaatee ci moom. Moo tax mu ne bu leen dee te nekku leen jullit de, mooy bu leen dee lu dul ne ba ngeen di jógee ci man, ilaahiyatu rek moo nekk ci yow. Xam nga bébé bi, bi nga koy wax ne tuddee nañ ko Demba, moom xamul Demba la tudd. Déedéet.
Moom xamul Demba la tudd, gaa yi ñoo daje rek def seen manifestation, tuddee nañ ko Demba, tëgg ko fecci, dégg nga, indi seeni ceeb, lekk ka naan, rey xar mi, ñu ne bébé bee ko moom. Bébé bi du lekk ci yàpp, du lekk ceeb, du lekk laax, du kii, moom yoonam nekku ci yooyu, yëgut sax tinut. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow yaa ko topp Demba, Demba, Demba guddi, Demba bëccëg, Demba. Moo tax ñu ne imaam bu tuddee tur, da nga gis Iblis day ñëw ci wetam. Imaam, maanaam xale bu juddoo, imaam bu tudd tur rek, da nga gis xale bi ñëw ci wetam. Yaa ngi dégg? Iblis day ñëw ci wetu xale bi, moom itam mu joxe fa benn tur. Yéen a ngi dégg wax ji? Ñu ne tuddee nañ ko Xaadim, ñu ne Iblis moo ñëw taf foofu, ñu ne non, bu leen ko tuddee Xaadim, tuddee ko Xaa. Yaa ngi dégg wax ji? Ñu ne tuddee nañ ko Moussa, ñu ne Iblis ñëw ne non, bu leen ko tuddee Moussa, tuddee leen ko Moïse. Gis nga ki ko tuddee Moïse ak ki ko tuddee Moussa, yéen ñëpp Iblis ngeen. Ka ko tuddee Moussa ak ki ko tuddee Moïse ak yëpp, ñëpp, yéen ñëpp Iblis ngeen. Lu tax Iblis ngeen? Kii gan la. Inna lillahi, ci Yàlla la jógee ko. Kooku gan ba ko bàyyi ba mag mu wax la nu mu tudd. Su fekkee ne mënta wax. Waaye gan bu ñëw egsi rek teer ci bi jotaay bi, ah, yow kat xàmme wuñ la. Foo jógee ko? Ci Yàlla nga jógee ko. Léegi nag faaw ñu jox la màndarga buñ lay xàmmee. Yéen yéenay Iblis bi. Ñu ñëw wut benn affaire, ñu tafal la ko rek nga nekk ci nag. Te bañ la koy tafal, yëgoo de, yëgoo tinoo, parce que yow déggoo, gisoo, munoo téye, munoo dox, munoo wax, dara ki wut la. Léegi nag ñu ne kooku noonu, dégg nga, moo dem ba yàgg ñu naan ko Demba, mu ne naam. Te moom yëgu doon loolu yëpp dara ci moom. Foofu nag xam-xam bu yaatu mu ngi ci boobu dawru, danga ci bàyyi xel. Mooy nag léegi nag na nga ruuj tool bi. Tool bi fees na dell ak kiiraay, na nga ko ruuj. Yow nangu nga Demba, nangu nga ndey, nangu nga baay, nangu nga yaa ngi wolof nga, nangu nga tukulóor nga, nangu nga, dégg nga, man ci askanu nangam laa bokk. Balaa may dee ñu naan man xamoo yax ci yax bu rëy laa bokk, man diw mooy sama maam. Surtout sénégalais yi, loolu lañ gën a fonk. Te dara gënti nekk loolu kiiraay. Ittaqullaa xaqa tuqaati, nañ ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Du bu leen dee mukk te nekku leen jullit. Te daaratu islaam taqwa ci la bokk. Du noonu? Ak tawbatu ci la bokk. Du noonu? Ak lan? Istiqaamatu. Ñett yi ñoom ñooy daaratul islaam. Léegi illa wa antum muslimun, yow nooy def, nooy fexe ba nga am tawba? Nooy fexe ba nga am tawba? Te tawba, Cheikh Tidiane daf ci indi condition bu metti. Ban condition bu metti la ci indi? Cheikh Tidiane dafa wax ne duñ la nangul mukk tuub fekk yaa ngi yëg ne yaa ngi tuub. Fekk yaa ngi yëg ne yaa ngi tuub, mu ne kenn du la nangul tuub. Loolu du problème. Dëgg la, parce que suufi bi waxoon na ko. Suufi bi waxoon na ne wujuduka zanbun, yow sa nekk gi nga nekk sax bakkaar la. Léegi kon boo bëggee bañ a tuub, mooy nga bañ a nekk. Aha. Soo bëggee bañ a tuub, mooy nga bañ a nekk. Soo bañee nekk, léegi li nekk mooy nekk. Su boobaa mooy jëf ci yow. Te kii jëf mooy Yàlla, waxoon na ko, al failu huwa Allah, faalun lima yuridu, mooy def lu ko neex. Fekk nag yaa ngi nekk, loo def rek bàkkaar la. Loo def yaa ngi mooy Yàlla. Moo tax wujuduka danbun, yow sa nekk gi sax bàkkaar la. Moo tax mënoo tuub mukk fekk yaa ngi yëg ne yaa ngi tuub. Kan ngay tuubal? Problème ñëw na. Nga door a ñëw ci taqwa, moom lañ doon waxtaanee léegi. Nga door a ñëw ci istiqaamatu. Kooku nag mooy dëgg, dëgg, dëgg mbir mi. Bàyyi mu ne ku la raw ci istiqaamatu la la rawee, mooy jub. Lan mooy jub? Xam nga ñu bëri dañ yaakaar ne jub mooy boo rombee fii million jàmbur nga ne: "Hey, lii du ma ko laal, du ma ko jël, yëfu jàmbur la." Waaw, muy ak a jub moom, du laal yëfu jàmbur, du nangam ak nangam. Njub romb na loolu. Njub romb na loolu. Sàcc dina sàcc te fekk ku jub la.
Nit dina naan sàngara te fekk jub la. Njub dafa dépassé loolu. Kenn du jubut ku dul yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla rek a jub. Te kenn manta aw ci yoonu Yàlla te doo àgg ci Yàlla. Kon awoo ci yoon bi. Loolu Faatiha jàngal na la ko, salaatul Faatiha jàngal na la ko. Bés bu set nga naan ihdina siraatal mustaqima, wan ñu yoon bu jub bi, istiqaamatu, wan ñu yoon bu jub bi. Léegi yow, est-ce que ba ngay wuti Yàlla dafa am yoon buñ la woon? Yoonu campement wala yoonu Dakar wala yoonu Fuuta wala yoonu Kabatoki wala ban yoon lañ la joxoñ? Ah, yoon biñ la woon, te yoon boo xamante ne ëpp na ay millions millions kilomètres, te boo ko doon mesurer matul sax 1 millimètre. Yoon bi matul 1 millimètre. Sa diggante ak Yàlla matul 1 millimètre. Te pourtant seen diggante boo doon xool kilomètre di ko kii kilométrage bi ay millions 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 kilomètres la. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne diggante jaam bi ak borom bi, mu ne lu ëpp 70,000 kiiraay a ngi ci. Mu ne kiiraay bu nekk balaa nga koy toj di nga ci def 70,000 at pour nga mën a toj benn kiiraay, ba 70,000 kiiraay jeex. Kay yéen kan ci yéen mooy dund 100 at? Amut. Te yéen wax nañ ne ak ngeen ci Yàlla. Te yéen kenn ci yéen la ku fi dund 100 at am nga bénéfice bu rëy. Ak nit ñoo dundatul loolu. Loolu 70,000 at nga toj ko benn kiiraay, 70, waay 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 waay, loolu ay cax la. Moo tax boo demee ci feew wax ji dafa wax ne lii la amati wax ji nag ami ñoo ko moom, ami ñoo ko moom. Wax na dëgg. Boo demee ba gis kiiraay bii ni mu jegee woon, waaye ki la tojal yëf yi ba nga mën a jot ci kiiraay bi ak lum la jege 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 jege, ndekee dëgg-dëgg foogoo woon ko foofu. Yàlla foogoo woon ko foofu de, ba nga koy wut fa nga ko fekk foogoo woon ko foofu noonu. Waaye ki la tojal kiiraay boobu, te buñ la bay woon ak sa bopp, waxuma 70,000 at, waaye milliards yi at sax di nga ko fi dee doo toj benn kiiraay. Jërëjëf Baye Niass. Yoon boobu nag ki la ko tegtal mu yoon boo xam ne yoon bu gudd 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 la, waaye yoon boo xamante ne dafa gàtt ba matut 1 millimètre. Loolu mooy istiqaamatu. Loolu mooy istiqaamatu. Ki dem ba teggil la kiiraay yooyu, amatoo hijaab, kiiraay sa diggante ak borom boobu, foofu nga àgg ci dëgg-dëgg istiqaamatu. Moo tax ñu ne istiqaamatu ci la wali Yàlla yi doon def mboolem kéemtaan yi ñu daan def, ci istiqaamatu lañ ko daan defee. Ba noppi nag boo dindee kiiraay yooyu ba jàkkaarloog pays bi, nga ëlbatiku xool ni Yàlla di defee te jël lii nag, ni tajalliyaat di rooflantee di dugalantee. Boo xamee Yàlla foofu noonu, par force nga istiqaamatu, par force la, parce que da ngay ragal Yàlla, da ngay ragal Yàlla. Parce que fa man yaamal misqaala zarratin charran yarahu wa man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu. Boo defee lu yem ni pepp suuf ci mbaax mu won la ko, pepp suuf ci bon itam mu won la ko. Parce que tajalli yi du bale, tajalli yi du bale mukk. Lu dut nag da ngaa dëkk ci salaatul faatihi, parce que Cheikh Tidiane wax na ne dëkk leen ci salaatul faatihi parce que moom day far bakkaar yi. Kon bu leen deeti nekku leen jullit, wala buñ deeti nekkuñu jullit. Jullit nag nit dina dem bay waaj a dee mu génn daayiratu islam, dootu nekkati jullit, parce que mu ngi dee mu naan ey man sama doom yi bu ma demee ba leen fi ku leen di yor. Yaa ngi bokkaale ak Yàlla. Doom yi moomoo leen, dañoo ñëw rek wàcc ci yow. Yow li la yoroon ba nga mën leen am mooy continuer di leen yor ñoom itam bañ mën a yor leneen. Moo tax ey sama doom yi erreur la. Loolu yëpp ci alamul hijaab la. Ey sama alal bi ma bàyyi fii ci ginnaaw, man de su ma deeyee nuñ koy def? Yaa ngi ci kiiraay. Yow bi nga ñëw indi woo dara, te da ngay dellu itam doo yóbbu tus. Kon nañ moytandiku yooyu yëpp. Kiiraay la yoo xam ne dafay mujjuloo nit ki nga weddi Yàlla, imaan génn ci sa xol bi, nga dee ci kéefër. Te pourtant avant ngay dee dañu wax ndeysaan ak a nekkoon jullit, waaye mujj ngay weddiwaat Yàlla. Ahmad ibnu Hanbal ba muy waaj a dee Doomam ñëw na tiim ko di ko may pot ndox mbur mu naan, parce que wax nañ nit buy dee dafay mar ndox. Fekk seytaane gi ci wetam itam pour may ko ndox mu naan. Mu naan seytaan bëggul ndoxu seytaane bi. Doom ji yaakaar ne moom ndoxam bi la bañ. Bi mu demee ba tàngoor bi xamloo ko ba mu ximmali ko nag, doom bi ñëwaat ci moom, fekk ne conscience am ñëwaat na, mu waxtaan ak moom. Mu ne ko jamono bi ma lay wax booba seytaane moo toog sama wet ngir may ma naan. Loolu laa doon bañ. Xoolal ki dem ba xàmmee seytaane ci mujj dundam, mu koy may ndox mu naan, muy bañ. Ndax yow xàmme nga seytaane ba sa mujj dund, ba booy dee bu toogee sa wet pour mu may la ndox da nga koy xàmmee? Nañ ci bàyyi xel. Moo tax ittaqullah xaqa tuqaati, ragaleel Yàlla dëgg-dëgg ragal. Bul dee te nekk ko jullit. Jullit nag pour nga nekk ko mooy lu ko guddal ak lu ko gàttal mooy xol bi Yàlla nekk ci. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallah bi qalbin salimin la Yàlla wax. Salimin, salim mu ngi génne ci salaamu, salaamu islaamu yépp benn moo la. Salim mooy lu mucc ayib, nga xam ne amul benn gàkk-gàkk. Te loolu mooy islaam, loolu mooy jàmm. Jàmm mooy koo xam ne dangaa mucc ayib, amoo benn problème, doo jote ak kenn. Loolu mooy jàmm ak zahir. Waaye jàmm ak baatin bi dàq lépp, parce que nit du gor boppam. Soo gëmee ne man rekk fi ne, doo xas kenn, doo lor kenn, doo saaga kenn, doo jëw kenn, parce que yow yaa fi ne. Du yéen a ko jàng, wa nuril akwaanil mutakawwinatil aadami, leeru àdduna bi moom moo la formé. Waxtu woo delloo ci sa bopp, doo fi gis lu dul yow, yow rek a fi ne. Bàyyi ne laa tazkur ayba imri'in wala aybu minka qad yura. Bul tudd ay baag nit. Kon yow, kon ayba bi mu ngi dellu ci yow. Waxtu woo toogee di wax nit, yow sa bopp ngay wax, parce que yow yaa fi ne. Dëgg-dëgg loolu mooy islaam. Doo lor kenn, laa darara wala diraara. Loolu la yonentu waxoon, bul lor kenn waaye bu la kenn lor. Yow bul lor kenn waaye bu la kenn lor. Soo lorul kenn, kenn du la lor. Est-ce que xam nga ku ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, mën nga dëkk ci gaynde yi sax te duñ la def dara. Neex na waxtaane ci làmmiñ de, waaye yombut dund. Dëgg rek lañ wax, yombut dund de. Neex na waxtaane nii ci làmmiñ, waaye dund bi dafa jafe. Parce que suufiyanke yu njëkk yi, buñ daan jaamu Yàlla ba àgg ci dëgg-dëgg taqwa, mboolem rab yi dañ leen di bëgg. Ñoom ci àll bi lañ doon dëkk, dañ doon bàyyi kër yi dugg ci biir àll bi. Te booba àll bi ñaayuñ ko, gaynde yaa ngi fa woon. Da nga ci gis suuf yi boo xamante ne jékki-jékki dajeeg benn ñàngoor ne ko tip, laxasoo ko dem ca dëkk ba, nit ñi di ko daw. Mu naan ndoxam, lekk lekkam, delluwaat ci dëkk ba ak jaanam, bàyyi ko mu dem, jaam Yàlla buy dem. Gisu leen Sëriñ Tuubaa miñ booloon ak gaynde, gaynde gi ñëw waaf ci wetam. Loolu mooy wilaayatu, mooy taqwa, dëgg-dëgg taqwa. Waxtu wuñ la boolee ak lu mu mën a doon, rab yi ñoom ñoo lay njëkk a bëgg, parce que da ngaa ragal Yàlla. Yàlla boo ko ragalee dëgg-dëgg ragal, mboolem li Yàlla bind dañ lay ragal dëgg-dëgg ragal. Moo tax nañ liggéeyaat suñ bopp. Waaw, nañ liggéeyaat suñ bopp. Te liggéeyaat suñ bopp yépp mooy ñu bëri lu ñuy jaamu Yàlla rek, ñu bëri lu ñuy jaamu Yàlla, parce que loolu mooy diine islam. Baye dafa wax ne wa ma diinu illa dikru, diine du dara lu du tudd Yàlla, diine du dara lu du tudd Yàlla. Loolu mooy diine. Yàlla nag yombalal nañu ko, azkuruni azkurukum, tudd leen ma, ma tudd leen, tudd leen ma, ma tudd leen. Kon maa ngi leen di dénk loolu, di ko dénk sama bopp. Dañu bëri lu ñu tudd Yàlla. Suñ bëree lu ñu tudd Yàlla rek, ñun ñu ngi ci aljana, ñu ngi ci aljana. Ida marartum bi riyadil janna farta'u, qila ya rasulallah wa ma riyadul janna, qaala xalqatu dikri. Loolu la waxoon, bu ngeen rombee ci daru aljana yi, witti leen ci ngeen lekk. Saaba yi ne ko lan mooy daru aljana yi? Mu ne mooy jotaayu sikkar yi, place bi ngeen di toog di sikkar, jotaayu sikkar yi. Mu ne foofu mooy daru aljana yi. Wax dëgg Yàlla, kon akay aljana soriwul ñu nag. Maa ngi leen di dénk loolu, di ko dénk sama bopp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, jàmm biir ak jàmm biti. Yal na Yàlla defal ñu jàmm biir ak jàmm biti.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm biir ak jàmm biti. Waaw, jàmm biir lu jërë ñaan la. Waaw, lu jërë ñaan la. Am na koo xam ne mu ngi am jàmm biti nii, ñu gis ko mu ngi am jàmm, waaye bu génnee day kebetu kebetu ci mbedd mi, day mel ni fukki nit la àndal. Fekk problème yi mu am ci intérieurement doo xam lan la. Waaw, boo gis rek mu aw ci mbedd yi di kebetu, wax waaye du ma def lii, maa tey, maa nangam ak nangam, di sànni loxo yi fu ne. Fekk problème yi nga xam ne ñoo fees dell ci bopp bi ñooy wàcc léegi ci cerveau bi. Muy wax ak xelam, muy mel ni dafa am keneen ku mu nekkal, te effectivement mu ngi nekk ak keneen. Parce que jafe-jafe àddina bi mu ngi nekk ak moom. Waaye soo àndee ak Baay ba mu àgg la fi mu ba mu yóbbu la fi mu doon yóbbu ndawam ñi. Wa inna fii naa subbaanan nasaw shahwa taami. Bàyyi mu ne am naa ndaw ñoo xam ne dem nañ ba fàtt nañ lu ñam di saf, lekk li muy saf fàtt nañ ko. Ku fàtte lu lekk di saf doo am problème, doo am problème, parce que kenn mënu la def dara lu la déranger. Waaw, nit day ñëw sax di la tooñ, yow nga mujj di ko ree, naan kii dafa ñàkk jom, kii loo ko def léegi ree rek la koy kii, parce que jàmm biir la. Loolu mooy jàmm biir. Ku dem ba am jàmm biir. Waaw, waaye soo amul jàmm biir, ngay camoufler jàmm biti bi di ko wane, jàmm biir bi moo lay wane yow nekkoo ci jàmm, parce que dafay feeñ ci jàmm biti bi. Dégg nga, rax ko nag, rax ko. Xam nga mag mu nekk ci jàmm ak salaam, topp mbedd yi di waxtu di sànni loxo, dëgg Yàlla kii war nañ xam ne kii yaa quelque chose. Kon jàmm biti bi mooy def te jël lii ci yow, parce que nit ki dëgg-dëgg jëmm ji mooy écran wu xol bi, te xol bi lu nekk ci biiram rek dafay rejeté ci écran bi. Jërëjëf Baye Niass, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokkuñu ci zaar ak ci baatin, yal na Yàlla feesal suñu xol yi ci Yàlla, yal na Yàlla feesal loxo yi ci àddina, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kashiful Elbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet, ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you. اللهم صل.